Cheikh moom nee na ñi ko topp ñëppay dugg aljana te kenn du leen xisaab ak luñ mën a def ci mooy Yàlla.
Gis nga yéen tadlis bii ngeen di def moo leen sonal. Gis nga critères yooyu yonent bi joxe sallallahu alayhi wa sallam bay wax ni ku taqoo lii ba dee ci yow da ngay dem aljana te kenn du la xisaab. Loolu dafa bokk ci shurutu tarixa bi. Charte tarixa bi lépp lu yóbbu nit aljana mu ngi ci. Da ngeen di wax Cheikh nee na rek ku ma topp kese. Cheikh dafa képp ku ma topp la wax, dafa ne képp ku ma topp te respecté charte yi. Lu tax ngeen di dagg wax jooju? Képp ku ma topp te respecté charte yi. Léegi nag charte tijaani mooy lan? Mooy li yeneen ti dige ne ku ko takkoo ku ne boo deewee aljanna nga jëm. Charte yooyu dafa bokk, loolu yonent dige sallallahu alayhi wa sallam dafa bokk ci charte tarixa bi. Kon la chaque ni képp ku ne ci tarixa bi te respecté ko comme ni ko Cheikh joxee jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yow aljanna directement nga dem, parce que loolu yonent bi moo ko garanti. Yonent mooy joxe ay critères, ku am critères yi boo deewee da nga dem aljanna te duñ la xisaab. Cheikh Tidiane charte yooyu yonent bi daf ko joxaale sallallahu alayhi wa sallam. Da ngeen di dagg wax Cheikh Tidiane moo tax ngeen koy sosal lu nekk. Da ngay wàccee page yi, lu tax du ngeen wàccee page yéen?
Léegi wax yu mel nii juyoo ak alquran ak sunna, naka la jullit di mën a gëmee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax? Loola ci li gën a rëy liy wane ne li Cheikh di wax moom du wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, parce que jëmmi wax ji ci boppam dafa juyoo ak wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Comme ni ma ko waxee, da koo tabax ci tuumaal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mais en même temps dafay wax loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam waxam dafa wuuteeg loola. Kon loolu day wane ne kon li Cheikh indi moom leneen la. Te Cheikh Atijaani li mu wooteel boppam ci ay ngëneel, man de xamuma ci xeetu lislaam ku woote lu toll noonu, ku woote lu toll noonu xamuma ko. Ba pare nag mu naan yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jox, te amul dara lum teg ci sunu loxo lu dul ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam maa ko gis yàqadatan laa manaaman, maa ko gis ci lu dul nelaw mu jox ma ko. Léegi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, borom xam-xamu lislaam dañoo dëppoo ci ne même yonent bi sallallahu alayhi wasallam dees na ko gis sax ci gént. Loolu ñëpp nangu nañ ko, ndax moo wax ne ku ma gént ci nelaw xel seen nga maa gis ci yeewute wala gis nga dëgg, comme ci hadis bi. Mais bëgguma ñëw sax ci hadis boobu yu mel noonu, mais damaa bëgg wax ne borom xam-xamu lislaam ñëpp dëppoo nañ ci ne même gént ko ci gis ko ci gént kenn du ci saxalee benn attey diine. Loolu borom xam-xamu lislaam dañ cee dëppoo. Nawawi rahimahullah day wax ne gént gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam, gént bi nga xam ne ñëpp nangu nañ ne dëgg la, mën na nekk. Nawawi nee na kenn du ci saxalee sunna bu saxul woon, kenn du ci saxalee benn àtte. Kon fa kay fa gisaat ko mu lay jox leneen. Loolu boroom xam-xamu lislaam dañoo dëppoo ne mënul nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam même bu koy gis ci gént dañ naan day dugg ci buntu bégle ak buntu xuppe, mais du ne da lay ñëw di la jox lu bees ci diine ji. Cheikh loolu mu woote ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jox loo xam ne diine la, ñu koy diine woo di ko jaamoo Yàlla, loolu dafa xarq ijma, mooy dafa ñëw fekk lu boroom xam-xam yëpp dëppoo mu ñëw xarq ko. Boroom xam-xam yi dañoo dëppoo ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam du fi ñëwaat di joxe dara, di digle wala muy tere ci mbirum diine, loolu du fi ñëwaat. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam kay bu fekkoon ne day ñëwaat, bi nga xamee ne Fatima radiyallahu anha mu ngi am jafe-jafe ak Abubakar, mënul woon a ñëw mu leeral loolu, mënul woon a ñëw mu leeral loolu. Bi nga xamee ne Ali ibn Abi Talib ak Aïcha ñu ngi am ay jafe-jafe, jullit ñi ay jullit dee ci, Yàlla melal ko ne ko am yërmande la, ñëwul leeral loolu, bàyyi ba 1150 muy ñëw di wax Cheikh Atijaani yu bëri yoo xam ne ku am xam-xam dégg ko wala ku xam dara rek dégg ko da ngay xam ne lii moom jaaduwul, moom mënul nekk sax nag.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xam naa Mouhamed, bu fekkee ne wàcce nga sa audio yi, incha Allah Abu Muhammad daal di tontu, ñu tëj jotaay bi incha Allah. Dafa mel ni fii moom xaw na guddi na ba ëpp sax lool lool lool.
Gis ngeen yéen mu laal xaar yi lii lay wax ci téereem bi, mu ne da ngeen di ilzam nit ñi loo xam ne jotewul da Yàlla waxu ko, yonentu waxu ko. C'est que di ilzam nit ñi teg ay xawaayid yoo xam ne Yàlla waxu ko, yonentu waxu ko. Li nga wax ni Fatima uti nag Abu Bakrin, lu tax yonent bi feeñut leen waxu leen ko, ñu gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xam nga lu ma fay tontu mooy Seydina Ousmane sax na ni radiyallahu anhu bi muy waaj a faatu, yonent bi ne ko Ousmane ñëwal ndogu seeg ñun. Yonent bi feeñu ko ne ko ñëwal ndogu seeg ñun. Ousmane ne kon du ma tuur dara benn dara jullit ngir man. Ni yonent feeñoo Seydina Ousmane, bu dee seen ilzam yi ngeen def nit ñi, lu tax ni yonent bi feeñoo Seydina Ousmane, lu tax feeñoowu ko woon Seydina Ali nag Muawiya? Ku nekk mu ne la lii mooy yoon. Ni mu feeñoo Ousmane, lu tax feeñoo ko ñële? Ilzam yi ngeen teg yonent bi ne lu tax deful léegi-léegi, yonent bi fan la leen ko diggee yéen?
Bu fekkoon da ngeen maanaam li ngeen di weddi mooy gis yonent bi ci yeewu, xadis boobu ngay daw gis yonent bi ci yeewu. Bu lu tax yonent bi feeñu nit ci gént ne leen den yéen kii moo ne ci dëgg, waxal leen kii ak kii, mu wax leen ko. Lu tax yonent bi defu ko? Moo tax seen ilzamaat yi ngeen def moo taxul fenn. Beneen bi ci sa itam mooy lépp loo waxal Cheikh Tidiane na nga ko waxal Ibnu Taymiya, mooy sosol yonent bi di ne yonent bi am na lu mu nëbb. Lépp loo saxalal Cheikh Tidiane kon na nga ko saxalal Ibnu Taymiya. Bu fekkee ni Ibnu Taymiya ba muy génn àdduna dafa doon wérd boobu, te wérd boobu amul dalil ci alquran ak sunna comme ni ngeen koy waxee, kon Ibnu Taymiya bu ko kenn waxati sunni la, moom mubtadi la kon. Léegi nag qaida bee ngay bañ a laal, al musbitu muqaddamun ala naafi, mooy Cheikh Tidiane moo ne yonent bi mooma feeñu, te innal fadla bi yadillahi yutihi man yashaa'u, Yàlla mooy jox ngëneelam ku ko soob, ku ko soob Yàlla moo koy jox ngëneelam. Tënku ko ci yonentu yi, tënku ko ci saxaaba yi, ànd ak nag yonentu yi ñoo gën saxaaba yi topp ci. Waaye dinaa jox, maanaam amul benn ngëneel bu ma jox keneen te jox ma ko saxaaba wala nangam, loolu amul fenn ci lislaam. Nit ñi dinañ am ay ngëneel yoo xam ne saxaaba yi amuñu ko woon, te tekkiwul ni saxaaba yi moo leen, te terewul ni saxaaba yi moo leen gën, tekkiwul ni ñoom ñoo gën saxaaba yi. Loolu foog ngeen xam ko. Xam nga ne aay bi ngeen am ak problème mooy innal fadla bi yadillaahi, ngëneel mu ngi ci loxo Yàlla, ngëneel mu ngi ci loxo Yàlla. Léegi nag nit am dara benn ngëneel te saxaabi amu ko, wala xulafaa rashid wala alqurunul mufaddala amuñu ko, loolu dàq, maanaam qurunul mufaddala ñu ñàkk benn ngëneel keneen am ko seen ginnaaw, loolu tegtalool seen manqué, amul benn nasu sariya bu koy dàq. Loolu mënul ne, parce que Yàlla moo ne ngëneel Yàlla ci loxo Yàlla la ne, moo koy jox ku ko soob, tënk ko ci jamono, tënk ko ci saxaaba, tënk ko ci yonent, tënk ko ci kenn. May na Omar lu mayul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, may na Abu Hurayra lu mayul Omar, may na keneen lu mayul keneen. Loolu ngëneel Yàlla mënoo ko tënk yow, du say xalaat bopp moo koy tënk. Ah, yaa ngi dagg de, waxul ci mbiru àdduna rek de, dafa ne Yàlla mun na jox nit ci xam-xamam mu xamal ko loo xam ne keneen xamu ko. Loolu nag tënkuwut, mun na ne ci par exemple naafila guddi ñu xamal ko ci ngëneel yoo xam ne nëbb nañ ko ñeneen ñi, mun na nekk ci jàng alquran ñu xamal ko ci ngëneel yoo xam ne nëbb nañ ko ñeneen ñi. Ngëneelu Yàlla yow Cheikh Moussa du yaa koy tënk, ngëneelu Yàlla dafa yaatu. Yàlla mun na may wëlli yoom lu ko soob, xamal ko lu ko soob ci xaybiyaat yi ak lu ko soob ci ngëneel yi. C'est que ngëneelu Yàlla bu ngeen bëgg a jël tënk ko ci saxaaba yi moo existé wul ci lislaam. Li Ibnu Taymiya dafa wax dafa leer de, te loolu la boroom xam-xam yi wax, mooy nit ku ne jaam bu Yàlla gërëm mun na la xamal ci njëriñ yoo xam ne xamalu ko keneen, moo xam ci naafila guddi la, moo xam ci woor la, moo xam ci jàng alquran la, moo xam ci zikru la, lépp lu neex Yàlla rek moo koy uñil jaam ne ko lii am na ngëneel nangam, jaam boobu takkoo ko, loolu ngëneelam la. Loolu nag fi ngay juumee mooy duñu wax ni diw dafa teg charia bu bees wala dafa indi diina ju bees, déedéet. Yàlla moom moo ko xamal wérd, Yàlla moom moo lay xamal wérd, Yàlla moo lay xamal ngëneel ci dara. Wérd nag mun na nekk jàng alquran, mun na ne lu ne ci jaamu Yàlla yi. Yàlla mooy uñil jaamu bu ko neex, xamal ko ngëneel bu ko neex ci jaamu Yàlla bu ko neex. Léegi nag jaam boobu bu neexee mu woo nit ne ko lii Yàlla xamal na ma ko ci kii ci ngëneel, mun nga ko def. Julli guddi Yàlla xamal na ma lii ci ngëneel, dal ko takkoo. Woor Yàlla xamal na ma lii ci ngëneel, dal ko takkoo. Jàng alquran Yàlla xamal na ma lii ci ngëneel, dal ko utal ay xisib wala ay kii. Loolu tënkut ci mbiru àdduna de. Lan mooy mbiru àdduna?
Waaw, sa audio bi li njëkk mooy nit ki wax ne diw sàngam day dugg aljana, loolu day laaj dalil. Nit ki wax ne diw sàngam day dugg aljana, loolu day laaj dalil. Rawatina nag mu ne man ñi ma topp ñëpp dañuy dugg aljana te duñu leen xisaab. Te yow sax li ngay wax Cheikh waxul ko. Cheikh daf ne wa laysa li ahadin min arrijaali an yadxula kaafatu ashaabihi aljannata bi xayri xisaabin wala iqaab walaw amilu min aldunubi ma amilu wa balagu min almaasi ma balagu illa ana waxdi. Loolu Cheikh wax, daf ne amul kenn ci gaay yi koo xam ne mbooleem ay gaayam dañuy dugg aljana te kenn du leen xisaab, kenn du leen mbugal, ak lu ñu def ci bàkkaar ak fu ñu mën a yegg ci mooy Yàlla, kurul man kese. Nee na moom kese moo am loolu, moom kese moo am loolu. Waaw, léegi loolu moom kay sëñ bi wax la yoo xam ne du waxu dara, wax la bu ñuy delloo, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee naa la wax ji kenn ñi mu ko wax ci xeet wi, man xaw ma sax ku ko wax kurul Seex. Waaw, wax ju rëy ji Men subhanallah. Muy waxaat feneen moom Cheikh Atijaani mu ne képp ku jël ci man wird dañ lay jéggal sa mbooleemi bàkkaar yi jiitu ak yi mujj, te itam sa njuumte yi nga def kenn bu ëllëg yowmal xiyaama bu ko Yàllaay fayeeku, maanaam bu fekkee dafa am koo tooñoon ñu war a jël say tiyaaba jox ko, yow li nga doon def yow ci wird tariixa tijaan kenn du jël ci loolu, déedéet, yow kay Yàlla mooy jël ci sa ay magasin am ngëneelam ñëw fayal la, waaye yow sa kii boobu moom kenn du ci jël. Te nee na Yàlla subhaanahu wa taala dafa yëgatil samay taalibe ñi ànd ak man ñi jël ci man wird, Yàlla dafa naa yëgatil xisaab, te itam dañoo am sécurité, dañoo am kóolute ci mbugalum Yàlla bu ñu faatoo, dañuy dugg aljana te kenn du leen xisaab, te ca première ñay dugg aljana lañuy bokk, te ñoom ñëpp dañuy ànd ak man ëllëg ci illiyiina dëkk ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nee na lii maa leen ko garantil, garanti boo xam ne du dagg, day am. Lii de Cheikh ko wax, mën naa wax yeneen mbir yu bari. Waxaat ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko xabaar na ko ku la gis altine ak alxames malaaka yi dañuy ànd ak yow di bind ay feuilles leer yoo xam ne kooku day dugg aljana. Sëñ bi lii fan la am ci lii, lan mooy dalilam? Lii lan mooy dalilam? Ñaareel bi mooy bu dee dañoo bëgg a wax ne hadis bi man ra'aani fil manaami fasayaraani fil yaqaza, li muy firi mooy ku gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci gént di nga ko gis ci lu dul gént fii ci àdduna. Bu dee ne loolu lay firi, konoon dañoo wax ni képp ku gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci nelaw rek war nga koo gis ci lu dul gént, war nga koo gis, képp ku ko gis ci nelaw rek war nga koo gis ci lu dul nelaw, te loolu amul. Maanaam saxaaba yi ñu bari ci ñoom nett nañ ne gis nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci gént, kenn mosul wax ne gis na ko ci lu dul gént. Taabi'oon yi ñu bari ci ñoom nett nañ ne gis nañ ko ci gént, kenn mosul wax ne gis na ko ci lu dul gént. Moo tax Alxaafis Ibn Hajar day wax ne bu fekkoon ne xadis bi loolu lay firi, konoon képp ku ko mos a gis ci gént da nga ko gis ci lu dul gént. Ndax bu dee xadis bi daf ne képp ku ma gis ci nelaw da nga ma gis ci lu dul gént, bu fekkoon ne dañ koy firi ne da nga koy gis fii ci àdduna, konoon képp ku ko gis ci nelaw rek da nga ko gis ci lu dul nelaw. Ndax nee na xibaaru yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom dëgg la, moom du wutee mukk moom. Kon dafa firiwul loolu, ndax bu doon firi loolu konoon ñëpp dinañ ko gis, ñi ko gis ci nelaw ñëpp dinañ ko gisaat ci lu dul nelaw. Ba léegi nii yaa ngi xam ay nit ñu lay wax gént naa gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te kenn ci ñoom mosulaa wax ne la gis naa ko ci lu dul nelaw. Kon gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lu dul nelaw loola ci boppam nekkul lu wér. Léegi kon hadis bi lan lay firi? Borom xam-xam yi ñu ta'wil ko ay ta'wilaat, bokk na ci yooya mooy ku gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam te fekk gàddaaya goo woon te yaa ngi doon dund ak moom, di nga ko gis balaa ngay dee. Loola am nañu ko firi, am na ñu ne mooy di nga ko gis ëllëg yowmal xiyaama, am ñu ne yowmal xiyaama ëllëg jullit ñëpp koy gis. Kon ban gis la? Ñeneen ñi ne kon da nga ko gis gis goo xam ne gisug jege lay doon ak gisug ngëneel. Kon loolu la hadis bi di firi, mais hadis bi firiwul ay da nga ko gis fii ci àdduna. Waaye ñaareel bi, même buñ nangu woon ne hadis bi day firi ne da nga ko gis fii ci àdduna, même buñ ko nangu woon, borom xam-xamul islam dañoo dëppoo ci ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam du fi ñëwaat di joxewaat diine. Kenn du ñëw ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ma jox nangam loo xam ne da nga naan lii ku ko def sopp nañ ko, ku ko def dugg aljana, lii ku ko bàyyi dugg aljana. Ñu ne la loolu kañ la la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox? Nga ne daf ma koo jox ci gént. Dañ naan la jëlal, loolu kenn du ci jëlee àtte. Wala daf ma koo jox ci loolu gént waaye daa ñëw ye feeñu ma. Kon loolu kenn du ci jëlee dalil. Li Cheikh indi ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jox, dafa ñëw xarq ijmaa, mbooleem li jullit ñi dëppoo woon, Cheikh dafa ñëw xarq ko. Tayib, amaa li ngay wax ci Ibnu Taymiya nag, léeg-léeg da ngeen di bëgg bu ñu waxee ci seen gaay yi li ñu wax ngeen bëgg jël Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya boroom xam-xam la bu toppoon alquran ak sunna, donte la mën naa juum. Léegi nag ki nga xam ne dafa topp yoonu alquran ak sunna, kooku su juumee, gis nga dañuy wax ne laysa kullu man waqaa fil bidaa waqaatil bidaatu alayhi, nekkul ne ku tàbbi ci bidaa rek bidaa daa dal sa kaw, dañ naan kooku mubtadi la, déedéet. Mais Cheikh moom dafa jaar yoonu bidaa moom, maanaam Cheikh jëmmi yoon wi mu teg ci boppam mooy yoonu bidaa. Kon boo jël Cheikh di ko toll léegi Ibnu Taymiya. Beneen bi mooy Ibnu Taymiya xëy na moom li borom xam-xam yi di wax ne xëy na moom dafa sukkandiku loolu xëy na ci xadis bu wérul, ndax wax naa ne la jëmmi baat yooyu ñëw na ci xadis boo xam ne mu ngi ci Tabaraani. Waaw, léegi nag mu des lam wax noonu ne des koy wax ci diggante fajar ak nangam 40 yoon, loola amul dalil. Comme amul dalil nag dañ koy delloo. Aqwalul ulama yustadallu laha wala yustadallu biha, waxu borom xam-xam dañ koy wutal dalil mais kenn du ko dalil loo. Amaa li ngay wax naan xawma al musbit muqaddamun ala naafi, loolu mooy lan? Yow Cheikh moom moo wax fii ne li Yonent bi sax moo ko joxal li, kon kay ni kon moom mooy saxal. Léegi moom loolu muy wax noonu, wala boog moom mooy woote woo loolu muy wax noonu, Lan mooy dalilam? Diine ji, comme ni ko benn boroom xam-xam doon waxee, du ay Yàlla mën na nangam, comme ni ngeen di wax innal fadla lillahi yu'ti man yasha, maanaam Yàlla am na ngëneel di ko jox ku ko neex. Loolu dëgg la, weerante wuñ ci. Waaye nag lépp looy woote ci diine ji da nga indi dalil. Benn boroom xam-xam, benn mu'tazili da doon tontu chiites bi ne ko Yàlla mën naa soppi Abu Qubaysh def ko or, loolu ñaari kuy mbëkkante wuñ ci, ñëpp xam nañ ne mën naa nekk. Waaye soo ñëwee nañu Yàlla soppi na Abu Qubaysh def ko or, luy say dalil? Léegi naka la Cheikh Atijaani yi mën a ñëwee diggante ma yonent bi alayhi salaatu salaam nekk 1000 at ak téeméer ak lu topp, mu ñëw fekk xeet wi dëppoo ci ne diine ci alquran sunna lañ koy jëlee, diine kenn du ñëwaat ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na moo ma jox. Al imaamu Nawawi day wax ne bu fekkee ne xadis ci boppam balaa ñu koy nangu ki ko nettali dañ naan day doon ku mën a mokkal, day doon ku am jokkaloo ak ñëm ko jëlee, day doon ku màndu. Mu ne bu dee critères yooyu lañ joxe ci ki nga xam ne mooy nettali xadis te kooko nelawut, nan lañ ko fi bàyyee di jëlee loo xam kooko moom day ñëw naan moom dafa gént gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu jox ko. Kon Cheikh la mu woote loola ci boppam wérut, mooy gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàqaza wérut. Loolu kon dinaa ci ñëwaale sax benn yoon, maanaam ni gis naa yonent bi alayhi salatu wasallam ci lu dul nelaw, loola ci boppam wérut. Léegi nag di ko jéem a tegtaloo ci xadis man raani fil manaami fasa yaraani fil yaqaza, xadis bi mënul tegtale loolu abadan. Lu tax mënu ko tegtale mooy boo demee ci téere xadis yi nettali xadis boobu, da nga fekk lu man 40 bërëb ak nangam ci téere xadis yi ñu fay nettali xadis bi, amul kenn ci ñoom ku buntalee xadis bi gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàqasa ci lu dul nelaw, amul kenn ci ñoom.
Yow xam nga Moussa Cissé, yéen ni ngeen bëgg a tënkee ngeen Yàlla yemale ko ci seen xel yi, loolu mooy doon seen problème chaque jour. Gis nga innal fadla, ngeneeli Yàlla ci loxo Yàlla la nekk. Cheikh Tidiane bu waxee ni gis naa yonent bi mu jox ma nangam, mu xamal ma nangam ci samay ngeneel, loolu daara mënu ko daj ci l'islam, parce que moom Yàlla daf ko wax ngeneelam boobu. Amaan na keneen am na beneen ngeneel Yàlla nëbb ko ko, parce que am na ñoo xam ne Yàlla daf leen di nëbb seen ngeneel, am na ñoo xam ne Yàlla daf leen di wax seen ngeneel. Léegi nag yow li ngay wax nii benn nasu sariya dàqut ko, mooy gis yonent bi nasu yi saxal nañ ko, yonent bi jox la ngeneel nasu yi saxal nañ ko. Léegi nag mu des yow dangay am ñeme Yàlla gu toll ni Cheikh ne gis naa yonent bi ngeen gis ma. Xam nga yonent bi li mu wax moo gën a yomb. Yonent moo ne man qaala laa ilaha illallahu daxalal janna, man qaala laa ilaha illallahu daxalal janna. Est-ce que dañu toog rek ne léegi nit daal da ngay yeew rek ne laa ilaha illa après mu jeex? Déedéet, dafa am nañ ko firee. Kon waxu Cheikh bi dafa am lu Cheikh jiital ba pare, bi mu waxee wax ji ba pare dafa am nu mu ko tëjee, mooy sama taalibe moo gën a jafe mercure rouge, sama taalibe nii, c'est-à-dire ku may topp nii ak nii lay mel, nii ak nii lay mel, day takkoo dara ci alquran di ko jàng, di dox mbokk, di julli ci juma, di julli ci mbooloo, di def nangam, di baalu Yàlla suba ak ngoon, di baalu Yàlla suba ak ngoon, di wax laa ilaha illallah suba ak ngoon. Te yooyu yëpp yonent bi moo gaaral ni képp ku ci sax ba dee ci aljanna nga jëm. Lii même bu ko Cheikh wax, képp ku ci sax ba dee ci aljanna nga jëm, loolu garanti yonent bi la sallallahu alayhi wasallam. Même bu dul li Cheikh wax, loolu garanti yonent bi la.
Beneen bi may jeexalee ci buntu boobu mooy gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lu ne la sufiyanke yi koy woote, te sufiyanke yi nag ñoom ñoo koy woote, ànd ak ne sufiyanke yu njëkk yee dañ ko doon dàq, sufiyanke yu mujj yi ñooy woote loolu. Boo demee ci al-Qushayri ci risalaam ba, nee na sufiyanke yi nee nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ay saxaabaam dañ leen di gis ci gént, ci nelaw, waaye kenn du leen gis ci yeewute. Loolu la Qushayri wax ca risalaam ba. Te xam nga ne Qushayri risalaam bi ponkali sufiyanke yi lay nettali seen wax, mu bokk ci delluwaay yi ci tasawuf. Xëy na sufiyanke yu mujj yi ñoo ñëw di woote ne ñoom ñu ngi gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mais ñoom biñ ko waxee dañ koo dugal ci buntu karaama. Seen wax ji nekk wax ju dajjee ko, parce que mënoo wax ne mbir mi karaama la, te karaama liñ ci xam mooy Yàllaa koy maye. Waaye ci sufiyanke yi ñoom dañuy def ay tàggatu pour gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Borom Bughiyatul Mustafi day wax ne ñun de dañuy bëril di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dem ba ci kanam ñu mel ni toog ak moom du ko gis. Nee na bu ko defee sax du ñu fàddu benn waxtu. Bal ñoom seen bopp dañuy nettali, Atijaani def naa sax mu ngi koy nettali, nee na Abul Abbas al Mursi day wax ne man su ma toogoon benn seconde tarfatu ayni te gisuma yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dootuma compter sama bopp ci jullit ñi. Waaw, fan la karaama am? Karaama boo xam ne dañ naan nit ki da koy taqoo rek chaque jour, karaama boobu da koy taqoo, loola mooy lan? Kon loola ay mbir la yoo xam ne dara saxu ci diina. Kon gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàqada, loolu moom wax la joo xam ne du waxu dara.
Bu dee du waxu dara de, kon yonent bi moo ko wax. Yonent moo ne ku ma gis ci nelaw xal nga maa gis ci yeewu. Ñenn ñi nag Yàlla may na leen ñu gént gis ko, bokk ak moom jamono gis ko yàqaza. Ñenn ñi Yàlla may leen bokku ñok ñoom jamono ñu gént gis ko gisaat ko yàqaza. Ñeneen ñi Yàlla may leen buñ ko géntee gis Yawmal qiyaama moom gént ko ak ñàkk koo gént ñoo yemale. Gént ko ak ñàkk koo gént yemale. Yonent bi dafa wax ni képp ku ma gis ci nelaw xal nga maa gis ci yeewu. Léegi nag nit ki kañ la ko Yàlla di may mu gisaat yonent bi, loolu ci loxo Yàlla la aju. Amma li ngay wax naan dafa am ay wér yu ñuy def, loolu kay ñaan la. Dangay ñaan Yàlla li nga bëgg, Yàlla may la. Yàlla moo ne bu ngeen ma ñaanee ma may leen di. Soo defee say nawaafil kay nga ñaan Yàlla, man damaa bëggoon gént yonent bi, loolu lu ci ne, loolu kay Yàlla bu la ko mayee laa xarwa di. Nga dañu toog def ay tàggatu, dañu toog di jaamu Yàlla, def tawassul ci jaamu Yàlla yooyu ne Yàlla nag ma woon yonent bi. Loolu nasu sharia mënu ko dàq. Yow li ngay wax ni yëpp ci say xel nga koy dàqee. Gis yonent bi saxul ci diine, loolu lan moo ko indi? Te yonent ne ku ma gis xal nga maa gis ci yeewu, ku ma gis ci gént xal nga maa gis ci yeewu. Léegi nag moo xam da ngay gént bokk ak moom jamono yeewu gis ko, mun na ne. Moo xam da ngay gént yeewu fekk bokk ak moom jamono nga gis ko yàqaza, mun na nekk. Moo xam da nga koy gént fii ci àdduna après xaar ba àllaaxira door ko gis, mun na nekk. Lépp mun na, amul benn bu ci benn nasu sharia dàq. Ijma bi ngay wax, li gis nga li ngay wax ni ay mun ixtimaalaat yi ngay indi, waaqi dafay dajji ixtimaalaat yi, mooy lii mun na nekk wala mënul nekk. Bu waaqi ñëwee dëggal ko rek, automatiquement dañu xam ne kon lee lu mun a nekk la. Mun na nekk ak mënul nekk, ñu gis ni nekk na ba pare ñu continuer foofu naan mun na nekk ak mënul nekk. Loolu moom mooy lan? Yow kay bul ne ijma, da nga naan am na borom xam-xam yu ne mënul nekk, am borom xam-xam yu ne mun a nekk, loolu ngay wax. Waaye mënul nekk di itlaaq wax ji. Sa wax ji àggale moom audio bi sax, bu fekkee Ibnu Taymiya alquran ak sunna la toppoon, ngeen tuddee ko sunni, mu indi fi yoo xam ne saxul ci lislaam, ba pare ba léegi mu continuer di nekk sunni. Waxu leen ni dafa sosal yonent bi, waxu leen ni mubtadee la, waxu leen ko yéeféer la, waxu leen ko dara, waaye ba léegi daal def na ay mbir sos loo xam ne yonent bi fekkeewu ko, ba pare mu continuer nekk sunni. Ba pare ngeen bëgg a jël Cheikh Tidiane ne moom du sunni, wala Baye Niass du sunni, wala Serigne Touba du sunni, parce que dañoo def li yonent deful. Loolu moom mooy lan? Ibnu Taymiya def li ñële def, ngeen ne déedéet, Ibnu Taymiya même bu ko defee dafa juum rek, mais sunni la ba tey. Léegi nag keneen ku ko def ci yéen du juum te de, waaye mubtadi la, ndax bidaa rek la fi nekkee woon. Yéen seen atte boobu to loolu moom mooy lan? Du ngeen maandu tuuti. Al musbitu muqaddamun ala naafi, naka la Cheikh di soxlaa dalil? Cheikh yow yaqazatan gis yonent bi moom mooy ki saxal, kon mooy al musbit. An naafi mooy yow mi dàq ne du dëgg, yow yaa indi dalil. Yow sa wax ji dañ koy sànni, jàpp li Cheikh Tidiane wax, parce que lee Yàlla mun na ko may jaamu bu ko soob, tënkut ko ci benn jamono. Léegi nag bu fekkee dañu ixtimaalaat dafa ñëw, ñii ne mun na nekk ak munul nekk, ñu dem ba mbooloo ci jullit ñu am xam-xam, ñu maandu ragal Yàlla ne ñun day gis nañ ko mu nekk, kon ixtimaal bële dafay dàqu, dafay dàqu. Loolu li ngeen di wax nii moo existé wul ci sharia. Ngeneel bi fii la yem, ci jamono jii la yem. Loolu xam nga lan la? Loolu par exemple ci saxaaba yi ñu ne suux ba moom nit mënu ko amaat, daraja ñu ne léegi diw saxaaba la, loolu mënutul amaat, wala diw ab yonentu la, mënatul amaat. Waaye ngéneel ci luy jegeñ loon ci Yàlla, wala Yàlla woo jaam ne ko yow sama jaam fii nga ma toll, ngéneel lii ak lii ak nii may naa la ko, ba pare yow nga taxaw ne déedéet loolu du dëgg. Loolu moom mooy an naafi, mooy kii dàq. Cheikh Tidiane mooy al musbit, al musbit muqaddamun ala naafi. Dafa gént gis yonent bi, yeewu gént gis yonent bi yaqza, dafay gis yonent bi yaqzatan. Loolu lu mun a nekk la. Wax jooju ngay daw lu mun a nekk la. Nga naan boroom xam-xam yi, gis nga ngeneelu Cheikh Tidiane moom ak ngeneel boo fi munta lim te mu wér Cheikh Tidiane yi, loo fi munta lim rek lu mun a nekk la. Ngeneel boo fi limal Cheikh Tidiane yi lu mën a nekk la. Ngeneel boo fi limal tariqa bi lu mën a nekk la. Ba parce que ngeneel Yàlla yow Moussa Cissé du yaa koy tënk, maanaam du yaay naan ngeneel bii moom fii lay yem, maanaam diw mënul. Gis nga nit li nga wax ni ndax karaama dafay mën a sax, mooy nit ki daal saa yu xoolee gis yonent bi, Yàlla mun na lu raw loolu, Yàlla mun na lu raw loolu, mun na may nit kashfu fu mu tourné janu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nit mu Yàlla mun na lu raw loolu. Ngeneel Yàlla bu ngeen bëgg a tënk ci seen xel, xam nga ngeneel Yàlla mooy loo xam ne jaam mënu ko tënk, mooy Yàlla def loo xam ne nit baaxoowut di ko xam, du lu ñu miin nit mu xam ko, maanaam du lu ñu miin, mooy xarqul aada. Nit ñi lii la ñu miin a xam, léegi nag Yàlla feeñal loo xam ne loolu day ñu ngi koy door a gis, loolu mooy karaama wala mu'jiza bu dee ci yonent yi.
Waaw cheikh bi, xam nga fi ngeen di làqu toujours mooy ngëneelu Yàlla. Yàlla subhanahu wa taala am na ngëneel te day jox ngëneelam ku ko neex, loolu werante wuñ ci man ak yow. Waaye problème bi mooy nit ki ñëw wax loo xam ne amul dalil te dafay jiyoog alxuraan sunna, ñu laaj ko luy sa dalil, mën a ngëneelu Yàlla. Loolu moom bu yàggee foyee diine Yàlla ji lay doon.
Maanaam diine Yàlla ji dafa amul luñ ciy saxal ci buntu Yàllaay jox ngëneel ku ko neex, déedéet. Lépp lu ñuy saxal ci diine ji dafay laaj dalil. Lépp looy saxal ci diine ji dafay laaj dalil. Lépp looy saxal ci mbir yi nga xam ne kumpa la te mu bokk ci li ñuy gëm dafay laaj dalil. Su nit ki waxee ne diw sàngam day dugg aljana, day laaj dalil. Borom xam-xam yi dañuy wax ay mbir yoo xam ne mooy kenn du ci saxalee ijtihaad, kenn du ci demee ijtihaad, la majaal li ra'yi wal ijtihaadi fii, kenn du ci demee ijtihaad wala xel ak yu mel noonu. Kon dalil lay laaj. Kon Cheikh Atijaani su taxawee ne mboolem ay nitam dañuy dugg aljana, wala mu taxaw wax ay mbir yu bari woote woo ko, dañ koy laaj loolu luy dalilam. Bu fekkee ne indiwul dalil, ñu delloo ko. Te yonent bi alayhi salaatu salaam mi muy wax ne moo ko wax, yonent bi sallallahu alayhi wasallam avant muy faatu moo leeral li nit ñi soxla woon ci diine yëpp. Mu ne leen: taraktukum alal mahajjatil bayda, maa ngi leen di bàyyi ci yoon wu weex tàll wu leer naññ, woo xam ne ni bëccëgam leeree noonu la guddim leeree. Naka nga mën a imaginer diine joo xam ne booy dugg ci wanag sax da lay wax nooy duggee, boo demee booy toog sax nooy toogee, ak ba fan ngay jublu, maanaam détails yu sew yooyu yëpp mu jàngale ko. Léegi lu rëy lii war a ñëw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam noppi ci, bàyyi ba 1000 at ak téeméer nangam mu koy door a jox Seex, mu ñëw taxaw naan yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ma wax nangam, ba lool nar a nekk loo xam ne ku ca dugg dugg aljana, mais ku ko weddi sax ñu jàpp ne da ngaa war a doonub yéeféer, dee ci kéeféer. Te loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeral ko. Te yonent bi leeral na mbiru Yaajuuj ak Maajuuj, leeral mbiru Iisaa, leeral mbiru Dajjaal, leeral mbiru Masiix Dajjaal, leeral mbiru Mahdi. Kon loolu wax dëgg Yàlla toog fi naan ay ngëneel la, loolu mooy ñàkk aw lay. Problème bi du ngëneel, mooy li ngay wax nga amal ko dalil. Diine ji amul lu ñuy jaamoo Yàlla wala di ko gëm wala di ko fas loolul ne da nga koy amal dalil. Du nekk ci buntu ngëneel de, ngëneel loolu leneen la, waaye diine ji moom lépp loo xam ne da nga koy jaamoo Yàlla di ko jëf wala nga koy fas, da nga cay am dalil bu koy tegtale. Boo ca amul dalil, yow da ngay taxaw, ndax al aslu fil ibada atawaquf, kadhalika al aslu fil aqida atawaquf. Mooy lii cosaan ci pas-pas yi ak jaamu Yàlla yi, da ngay taxaw ba am dalil ngay door a wax aka door a jëf. Soo amul dalil da ngay bàyyi. Loolu mooy cosaan. Tayib, cheikh bi, maanaam gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lu dul nelaw daa mënul nekk, parce que xadis bi wax naa la ko, damay répété waat loolu. Bu fekkoon ne xadis bi loolu lay firi, waaye konoon képp ku ko gis ci nelaw da nga koy gis ci lu dul yeewu, ci lu dul nelaw, te loolu amut. Kon xadis bi firiwul loolu, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mënul wax ne ku ma gis ci nelaw da nga ma gis ci lu dul nelaw, ba pare am ñu ko gis ci nelaw te gisuñ ko ci lu dul nelaw. Kon xadis bi firiwul loolu. Moo tax xadis bi faw ñu delloowaat ko ci yeneen riwaayaat yim ñëw, parce que loolu dama ci bañ a dugg sax pour guddal waxtaan bi, mais dama leen wax ne la même atta buñ nangu woon sax ne des na ko gis ci lu dul nelaw, borom xam-xamul islam dañoo dëpp ne loolu kenn du ci jëlee diine. Ay ilham, ay manaamaat, ay yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ma jox ginnaaw bu mu fi bàyyeekoo, loolu du diine. Moo tax nu mu tudd, def naa borom Maraqi Saoud day wax ne, nu mu ko waxeeti sax, wa yanbidul ilhama bil ara ani bihi ilhamul awliya. Maanaam ilham dañ koy sànni ca mbalit ma, du loo xam ne dañ ciy jëlee dalil. Maanaam diine kenn du ko jëlee ci ay ilham, kenn du ko jëlee ci manaamaat, kenn du ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ma wax ginnaaw bu mu fi bàyyeekoo wala dama ko gis ci gént. Loolu borom xam-xamul islam dañ cee dëppoo. Seex ñëw xar ko ijma indi wax lu ko neex. Kon loolu kese moo fi am. Léegi nag nga gëw naan ma seex a ko wax, ñun gëm nañu waxu seex, loolu yow sa mbir la, mais amul dalil ci diine, amul dalil lu koy tegtale ci alquran ak sunna. Kon loolu mooy li nekk foofu.
Gis nga Moussa, même gént bi ngeen di wax, yow xamuloo gént boobu karaama la. Le fait que nit gis nga yéen xam maanaam, c'est-à-dire gént bi ngeen ne lu mën a nekk la parce que daal dañ ko miin, waaye gis ko ci yàqasa moom mënul nekk parce que miinuñu ko. Loolu ci boppam ay njaxas la yoo xam ne kenn xamul noo koy lay la, parce que gént ci boppam karaama la. Te gis nga ki koy def, maanaam kii nelawloo mooy Yàlla tabaaraka wa taala, jël yow mi nelaw won la dara loo xam ne wonu ko keneen wala wonu la ko ca ba nga yeewu. Loolu ci boppam ci karaama Yàlla lay dugg, ci doole Yàlla. Yàlla mooy wane kàttanam. Yàlla mi wane kàttanam mi la woon nit ci gént mun na la koon ci yeewu. Loolu Moussa, yow da nga ci mënul dara. Maanaam nga nangul Cheikh Tidiane, nga ñàkk ko nangul, lépp ci yem. Gis nga bu ñu waxee ni karaama wala kashu Yàlla wala uñul Yàlla, mooy loo xam ne Yàlla dafay xarqul aada, mooy loo xam ne ñépp lii la ñu miin a miin, lépp lii la ñu miin. Ba pare nag Yàlla ñëw def loo xam ne lii de ñu ngi koy door a gis wala liñ koy gis lu raar a raar la, mais loolu moo tax ñu tuddee ko karaama.
Loolu moo tax ñu tuddee ko karaama. Mais kay bu fekkoon yonent bi fu nit tourné gis ko comme ni ngay gisee asamaan, su boobaa doontul karaama di, su boobaa kay lu normal lay nekk. Mais le fait que mu nekk karaama mooy.